Combat bu rëy, ku naagu daagu, te ku ci daagu gaa yi bàyyi la fa. Dégg nga ma wala déggoo ma? C'est-à-dire boo déggee man la ku naagu daagu mooy ku jàpp ni yaa man sa moroom.
Jum.
Ku ci jàpp ni yaa man sa moroom da ngay juum. Waaye nag man su may jox foofa, Ama Baldé laa koy jox, parce que li tax Ama laa koy jox mooy dafa jaar ci parcours boo xamante ni si amaana Franc gaynde la, champion la, jàmbaar la, waaye jaaragul foofu, ndax maa daan Tapha Tine doy na champion. Waaw, ak manière bi mu ko daane, yaa ngi dégg, bërki Dembo Njaay mu baatal ki nga xamante ni mooy Gris
Gris Bordeaux. Gris Bordeaux.
Bordeaux. Kon combat la bu nga xamante ni garab nag ci kaw lay fekkente, parce que dama leen di wax ni leen léegi lamb du maas, dabante la. Lamb du maas léegi, dabante la. Da ngay gis maag maay booy ñu tolloo même âge, jógandoo di rayante ba àgg au sommet. Xale bi doon téye suñu kaay ñëw dab nu di laal 100 millions comme ni ñu koy laalee, parce que ñaar rek moo mën a am, mooy day bëri ba ëgg si foofu, wala mu indi population boo xamante ni gars yi ni fay 100 millions sax mënuñu ko indi.
Dëgg la moo ko yóbbu fa.
Looloo tax man la làmb du maas, dabante la, te dañoo dabante. Kon Franc ak Ama Baldé fa la làmb yam.
Tey ñoom ñaar koy favori?
Non, moom laa la wax, dama la ne man bu may jox favori psychologiquement, Ama Baldé laa koy jox, waaye tekkiwul nii Franc du champion, déedéet.
Am.
Champion hors pair la, champion bu ngande la moom Franc. Mais nag ci boo xoolee palmarès bi ak parcours bi mu jaar, su fekkente ni si faveur da nga koy jox, Ama Baldé nga koy jox. Waaw, ndax li fi Ama Baldé jaar, Franc seegu fa. Moo tax man la làmb du maas, dabante la.
Mais ku ëpp chance?
Xam nga déjà Baye Pël ba muy bëree ak Ama Baldé, Ama Baldé di ko daan boobu, Franc nu mu toll. Ok, loolu tax man la léegi du maas, dabante la.
Dëgg la. Ci noonu nag, ñoom ñaar tey jii boo doon wax kan moo ci ëpp chance pour am li nga xam ne moo di victoire ci wàllu
Waaw, parce que victoire Yàlla moo ko moom, du man maay xam ki nga xamante ni moom victoire, Yàlla mooy xam kuy gañe ëllëg. Waaye daal ci li ma la mën a musal ci loolu mooy bu ñaari mbër yi taxawee, ki ci ëpp avantage mooy ki gën a dal. Booy dóor na nga ko xam, sooy songu na wóor, yaa ngi dégg, booy téye na wóor, yaa ngi dégg, sooy appliqué na wóor. Mais lenn lu ci waay def sa moroom nga échec ci loolu, bu la ci sa moroom jëkkee nga am problème. Ñoom ñaar ñëpp, muy Ama Baldé ak ki nga xamante ni tey mooy Franc, muy Ama Baldé ak ki nga xamante ni tey mooy Franc.
May ñu ko, may ñu ko. Ay waay.
En tout cas la ma la waxoon rek loolu lay wax, ku naagu daagu te boo daagoo gaa yi bàyyi, ndax combat la bu nga xamante ni ñaari champion lañu, combat la bu nga xamante ni si combat bu neex lay doon.
Ngay wax. Waaw.
C'est normal, dinaa la ko iril mu ñëw mu wax la bu ëllëgee, bu dikkee ci bu indee Balla Gaye numéro 2 contre Siteu, lan la lay tëggal, muy Adama Ngom mii démb ngoon mi ci joor ñoxor mi ci mewaan
Waaw. Mooy tëggal Balla Gaye.
ba nga laaj ma dara.
Léegi ñu daal di dem ci li nga xam ne moo di Lac Rose ak Luis Ndiago. Lac Rose ak Luis Ndiago. Poids bi nga xam ne Luis Ndiago indi na.
Waaw, parce que xam nga combat Liss Ndiago ak Lac Rose dafay combat bu doy waar, combat boo xamante ni histoire da koy bind ëllëg, ndax Liss barki démb dafa daje ak ki nga xamante ni mooy Pokola Baldé.
Mhm. Mhm.
Bi mu daje ak Pokola, gis ngeen lam fa wane ci njàmbaar ak ngor ak maanaam technicité, ba Yàlla may ko li mu ko may ci làmb jooju.
Mhm. Si.
Pokola Baldé aussi di mbër moo xamante ni moom it li may wax rek bukki timis la, boo ko naqee sa gétt bay ba nga taxaw xaar ko, ndax du daw du arrière.
Waaw.
Falaye Baldé bàyyi. Kon bu Yàlla dogalee ñoom ñaar ñu daje, muy diggante Lac Rose ak Liss Ndiago. Lac Rose moom ku ne xam na ni moom, ku ne xam na ni Loo bañ bañ lëg ni ak a gudd nopp. Barki Serigne Babacar Sy Malick, tolof tolof fa dal ci kawam. Waaye kon nëga ni nii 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 may wax ak yow nii, amul benn xale bu jàkkaarloo moom di ko tàllal loxo, amul.
Moo doon téye Fass.
Kon nëga ni ma nga ci VIP, ndax ngone Lac Rose moo yombul woon. Bare woon na doole, am na fit, mën naa xeex, mën naa bëri. Moom combat moom maanaam vite fait bien fait lañ koy waxat rek, xam nu mu koy waxee c'est à seconde, moom noonu la koy def. Kon bu tasee ak Liss Ndiago, Ndiago jàmm gën bi nga xamante ni bu jógee jàmm gën jóg, bu jógee Sénégal jóg, bu jógee Siteu jóg, bu jógee Mama Lamine jóg, bu jógee Nees jóg, mu war a ñëw tase ak Lac Rose fii ci arène nationale, ak ni ko xale boobu miine, ak xale boobu ni mu miine arène nationale muy Liss Ndiago. En tout cas combat bu neex lay doon, combat bu doy waar lay doon, mais combat bu vigilant lay doon. Il faut nga vigilant bu baax.
Mais poids bu indi nag, poids bu indi Liss Ndiago, poids bi mu ñëwee.
Poids kan la? Waaw, mais xëy na waa xam nga comme li ma lay wax léegi, loolu laa lay waxaat ni la kenn ku ne ak sa togin bopp ci la, parce que Liss su fekkente ni fii moom dafay léché bon coûte à coûte mu bëgg ni man damay nekk luur, amaana loolu xëy na conséquences yi ci am ëllëg ak fi mu ko war a mën a yóbbu war na ko mën bàyyi xel, parce que amaana xëy na moom keesam wala saysam waru mën a jël yenn poids yi, te poids yooyu muy jël noonu, man jàpp naa ne xëy na dina ko maintenir ba mu xam ni ki muy bëri nii xëy na moom Yàlla moo dogal ci moom mu nit doole muy Lac Rose ndax yaxam, waaye war naa mën a liggéey lu tax bu ëllëgee bu mënee bu affronté Lac Rose mu mën a am ci moom résultat bu baax, mu mën a am ci moom ndam, ndax nag am na poids boo xamante ni si soo ko jëlee di lâché bëgg a def sa bopp luur, Yàlla dogal tey nga taseeg luur boo xamante ni si moom Yàlla moo dogal ci moom loolu. Xëy na yow sa intelligence ak sa encadrement ñi la yor dinañ war a mën a def lu tax su ëllëgee di nga mën a maintenir poids boobu ba bu sa adversaire taxawee nga mën ci liggéey am ci moom ndam wala mu am ci sa kaw ndam. Mais c'est l'essentiel mooy li nga xamante ni si tey moom la concerné ba Yàlla dogal mu jël li mu jël ba jël poids bi boobu mu jël, du man maa koy critiquer ci loolu, du man maa ko koy changer loo, parce que avis boppam la, moom la jël, xëy na moom la arrangé, kon moom la concerné.
Changé loo.
Munuma ci sori, munuma ci wax loo xamante ni si lu ma maîtriser wul, parce que wa ma sayim naa ilaa bimaa alim naa.
Wallaay.
Nit boo dee seede da ngay seede ci moom loo xam, wala booyee wax na nga wax ci moom loo xam. Moom poids bi mu jël moom la concerné, waaye du man maay taxaw ne la poids bi baax na ci moom, poids bi baaxul ci moom.
Ñoom ñaar koo favori koo di favori ñoom ñaar?
Ñoom ñaar kuy favori?
Waaw.
Non, mais Lac Rose mooy favori parce que moo ko jiitu ci làmb bi. Lac Rose di bëre booba Liss Ndiago mi ngi ñëw di seet topp ci gars yi di seetaan ci làmb, parce que fii Lac Rose jaar, Liss Ndiago jaar bu fa. Li mu def ci wàllu palmarès su làmb, Liss Ndiago defagu ko, waaye mën nañ koo séntu ci moom ëllëg ndax njàmbaaram moom Liss Ndiago, ndax jàmbaar la, borom fit la, gëm na boppam. Moom bañ na ko ba bu taxawee li muy njëkk a wax mooy dama am doole. Moom image bu mu wàññee li muy njëkk a def mooy man dama am doole. Dama am doole nag boo gisee xale di ko damoo wala mu koy bàkkoo mooy dafa wóolu boppam. La ca des nag ci li nga xamante ni mooy résultat boo xamante ni si ëllëg amaana nit ñi mën nañ ci sukkandiku ba def ci commentaire, kooku suñu borom la. Du man maa koy wax, du man maa naan kii mooy daan kii, du man maa naan kii moo mën kii, waaye bu dee favori la, Lac Rose mooy favori ndax moo ko jiitu ci làmb.
Mais soo xoolee affiche bi da ngay xam ne combat bi dafa
Non, xam nga damay faral di wax rek, may nuyu de passage Baye Ndiaye di ko sargal, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu Abdou Aziz bu baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu Massata Ndiaye.
Taw.
Massata maa ngi koy nuyu bu baax ndax dafa jiital xale yi ba pare, maanaam dafa kastalu mat kilifa. Nee naa ko dawoo responsabilité parce que Moo dawoon responsabilité lii lépp lu am. Kon Masata, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay bi la sunu borom jox. Di nuyu Xalil Ndiaye ak suma yaay Ajatu Tuuti Do ak suma bàjjan Xariloo. Mais dama lay wax tuuti ni la, damay wax toujours ni leen lamb kii kaala ci ndigg la njëkk.
Dëgg la.
Bàyyi dafa tarbiyu làmb. Lan moo tax fu bàyyi tëggi làmb loxo dër génn? Xam nga yow jigéen bi li ngay doon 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 jigéen, yaa ngi ci milieu bi, mais yow yaa ma wax ni ma affiche bi bàyyi tëgg yëpp ay grand combat la. Yow mi jigéen yaa xam loolu.
Wallaay.
Sakantuma man mi nga xamante ni si Bàyyi suma rakk la, ñu bokk lépp ba pare ma nekk ci làmb.
Ci làmb. Dëgg la.
Ban 1900 ba léegi. Kon déjà moo lay wax ni la tarbiyu dafa am solo ci doomu aadama. De passage maa ngi ko nuyu bu baax bàyyi. Soo xoolee affiche yi mu tëgg yëpp, nommé bi du am coow, làmb ji du am coow, parce que day fekk li war a nekk mu def ko. Fekk li nga xamante ni si moom la doomu aadama yi war a consommer mu jox leen ko. Fekk li nga xamante ni si moom leer na ko ni ñii fi ne loolu lañ doon xaar ci bàyyi mu def ko, parce que résultat bi mu war a joxe mooy man Abdou Aziz laa doon tarbiyu. Comme dama doon tarbiyu Abdou Aziz, dem naa nag ba Abdou Aziz perma war na maa wax Sénégalais yi ni leen résultat bi nga xamante ni moom laa jànge woon ci Aziz lii la. Baye dafa war a am ñu bari ñu mu yee ci diggante mag ak rakk, baay ak doom, ndey ak doom. Serigne Cheikh nee na boo amul kilifa, jinne mooy doon sa kilifa, te bu ku mu doon sa kilifa day taal sa kër.
Wallaay ndeysaan.
Kon kilifa mënut a ñàkk. Moo tax nag lii xale bu jigéen bi wax, sama présentateur bu ñaawul bii, loolu mooy xam-xam. Nee na ma affiche bi mu tëgg lépp ay grand combat la, te loolu moo am.
Mooy dëgg.
Amul benn combat boo ci mën a génn boo xamante ni si du war nañ koo mën a samp fii arène nationale Def ko grand combat.
Grand combat. Waaw, yëpp ay njar la.
Amul. Parce que amul benn combat boo xamante ni si sa di nga jàkkaarloog sa adversaire te jaaga du am, jihaad du am, bëri du am, xeex du am.
Déedéet.
Kon gàcc nga la ma Baye Ndiaye.
Waaw.
Mais gàcc ngaalaamaa Makan Mbeng, mais gàcc ngaalaamaa jàmbar production muy Mansour Ba, di nuyu papaam bu baax a baax a baax, Père Ba. Maa xam nga ni diggante Père Ba ak Mansour Ba, barke Serigne Babacar Sy Malick, noonu la mel. Père Ba baayam lu mu deful ci àdduna ci lu baax amul. Lu mu deful nit ci teraanga amul. Te boolewul dara ak ay wax. Looloo waral moom it Mansour Ba moom rek takk ndiggam ànd ak Papa Sow rakkam ak ñi mu ko war a àndal, Modou Lo, ñëpp. 100% parcelle moom dalay leer ni moom buñ doon joxe cadeau fii ci réew mi ñu ne parcelle lañ ko jox. Parce que dañoo déggoo. Man dama ko xool guddi, xool ko bëccëg, xool ko timis, xool ko tàkkusaan, waaye leer na ma ne 100% bi nekk parcelle nekkul fenn ci réew mi. Te looloo dëgg, ndax yonent bi moo wax ni àndandoo yërmande la, tàqali koo mbugal.
Dëgg la.
Barki dem rek Petit Lo bi muy bëri, li ma lay wax xam nga, gis nga ko.
Waaw.
Mais Papa Sow, Mansour Ba, Modou Lo, amul koo ko walle koo xamante ni si te xale bu ndaw la. Ñoom ñëpp ñu taal seen oto ñëw jàkkaarloog moom, xale bi def action ñu daanu di xam ak kiris. Loolu mooy dëgg.
Ndeysaan.
Nit da ngay bëgg ki nga toon, bëgg li nga toon, c'est très important. Mention spéciale Mansour Ba, sant naa la, gërëm naa la, ñaanal naa la, yàlla na la Yàlla sant ba nga laaj ma la. Yaa ngi may bëgg a tàngal de.